Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Siteu ak Sa Touba ñoo war a bëri quoi, parce que foo tourné déggatoo Siteu Modou Lo, Siteu Sa Touba kese nga dégg. Mu am nag benn si bataille psychologique boo xamante ne bii dañ koo def, mooy que ne li Sa Touba waxoon ne dinaa ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci open press bi, ba ñu jël open press bi yóbbu ko fële ci Dionewar. Bataille psychologique boobu noonu, lan la mën a apporter ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Parcelles ak Modou Lo?
Waaw, waa jàmm gën bu ñu toppee bataille psychologique boobu Siteu dund ko, damay mere Siteu, parce que Siteu bi muy dem manager Max Mbergane di xaatim si contrat, waxul Siteu ak Sa Touba, waxul Siteu pour Sa Touba bañ a ñëw ci open press am. Tey dinaa wax ci occasion boobu sax, open press la ñu wax, waxuñu open supporter, waxuñu open voisin, open press la ñu wax. Léegi presse bi day ñëw. Koroog Xaadim Gadiaga ndeysaan mu ngi koy wax, damay ànd ak Junior Gueye, Junior Gueye ñëw ci open press am, ma daw yor sama téléphone, man mi war a toog ak Junior, topp ko sama téléphone, xañ ko presse bi. C'est pas normal. Bu presse génnee ci làmb, làmb faatu. Làmb ak coow bokk ndey ak baay, waaye kuy wane coow la su téyee boppam kenn dootul yëg coow li. Nañ jox presse bi cër, mbaa presse bi dellu jox seen bopp cër. Junior, li may wax yow mën nga ma cee seede, maa fekkee bakkan la laaj te fekkee nga ba tey. Yow nit wax la ko ne la neel Galaay Taalibe Bamba ngir Yàlla mu jël ma, nga ne ko transport Galaay Taalibe Bamba 45 000 la wala 35 000. Yow loolu leer na la naññ. Léegi bu ñu demee ba Junior di jëli ji Galaay, Galaay nankaan fay ma wala Galaay di ko dawloo, kon nañ xoolaat suñu bopp, ñu rax suñu biir te ne dañoo bëgg métier bi te gëmuñu ko, nañ ci génnee seen loxo. Ndax Junior, yow xam nga li may wax bu baax, nit sax topp na la ci tànni biir ngir Yàlla kaay jël ko mu fay la 125 000, nga ne ko du ma jël lu ñàkk fayda. Zil yow Junior, li may wax nii xam nga ko bu baax. Maara ñiñ naan ay maara lañu, fay nan la ba taay vidéo 300 000 nga bañ ne du ma leen jël. Loolu li ma lay wax ni lu la leer la. Kon tey valeur ba ñu amoon jógu fi, ñun ñu ci nekk ñoo valoriser wul suñu bopp. Léegi open press mbër yee ko moom. Siteu nag Sa Touba, Sa Touba dem na Dionewar parce que bërki démb def nañu émission mardi, mu woote fa waat ci Yàlla ni.
Est-ce que dem na? Est-ce que dem na?
Sa Touba moo wax, man ma dégg.
Gars yi nee nañ ginnaaw Ngor la nekkoon de.
Waaye ginnaaw Ngor ay vague ya fa ne day toj gaal nan ba caaxaani géej gëm il ba mu tege dafa wàcc. Sa Touba nee na bu fekkee dina wax nit ñi lu mu deful, Yàlla na ko safara jël addiya ak ni safara méttee. Kon damay gëm loolu. Mais Sa Touba dem ci open press su Siteu, ndax daa daan Siteu. Junior, gis nga li coow li bari bari nii, Siteu buy jógee jàmm gën li koy gunge dañuy ëpp 1000, Modou Lo buy jógee Unité 10 li koy gunge dañuy ëpp 1000, buy tuus 15 nit danañ ko topp, Siteu buy tuus 15 nit, waaye dinañ dem ba benn instant, xam nga ñaat nit ay taxaw, ah ñetti arbitre, ñaari mbër muy juróom, ñaari arbitre yi seet ñaari mbër yi écarté wu, mu des benn arbitre, benn mbër, ñaari mbër. Bu arbitre ba sexee sifflé, danaan far arrière 5 mètres baleen fa, ñaar ñoo ñooy bëre. Làmb yóbbante caxabal ubul làmb, pingub teen la, ku ñëw ca ping ba ngay yem. Modou Lo ak Siteu ñooy dóorante. Nañ dégg li Zarko wax. Junior Gueye, awma droit dóor la, waaye bu arbitre nee far am naa droit duma la ba suba ci ngoon te police duma ci fekk. Waa ay duma yi ñu lay fay nag, lu jargalaay di ci xeex te fay ñu ko. Que le meilleur gagne. Làmb ji génnul jam ñaajo. Jàmm gën munoo dem jam ñaajo te doo ko romb. Ndakaaru munoo dem jam ñaajo fii te doo fi génn.
D'accord Galaye, ba tey balaa may ñëw ci diggante Papis Xarañ Lo ak nga xamante ne moom moo di Modou Lo, damay ñëw ci wàllum mystique. Mu mel ni Siteu dafa jël combat bi teg ko ci wàllum mystique fi mu toll nii. Waaye tamit nag Modou Xarañ Lo, la ma gis démb ak barki démb buntu këram, Modou yokkul daa wàññiwul, daa yokk ci wàllum mystique. Lan nga ñu mën a wax?
Waaw, ama Siteu war na fas, Sa Touba andil Modou Lo gëléem. Mais nag Sa Touba, wax dëgg fa Yàlla, li ko Modou Lo di doyee mu ngi koy def en 200 %, parce que bataille psychologique bi muy gagné, mu ngi koy gagné bu baax. Xam nga ndeysaan, buñ ko xoolee ci histoire, ñaari yi ñu wone ci làmb ji yëpp dañoo am histoire ci àdduna, ndax yonent bi salaay salaam war na gëléem, war na fas. Siteu war na fas bu weex, Sa Touba and na gëléem bu beige. Mais est-ce que Sa Touba ay bëreeg Siteu ba tey luñ ne nangam? Li wóor ba wóor mooy làmb ji, ku ci yarul alxuraan bu wóor, leneen luñ la jox dañ lay nax. Man maa la ko wax man. Waaw.
Alxuraan koy gañ.
Déggoo li ma la wax, ku ci gën a set yaram sell yaay gañe combat bi. Te Junior, man yenu mbaa caxabal wéeru laa gis ci combat bi, te combat bu gaaw lay doon. Xeex bu metti bu gaaw, ay ku warante jaxasoo am fa, am ku bàyyi xeexam nax moroomam dem bëri bi jàpp yëkkati daan.
Dëgg la. Diggante Papis Xarañ Lo ak ki nga xamante ne bii moom moo di Modou Lo, ñu dégg ci coow ba Modou Lo sax am na sax lu mu wax, noo ko jàngatee?
Waaw, li Modou Lo wax koroog, defe naa Sénégal gépp dégg nañ ko. Mag ak rakk sax buñ dëkkee dañuy jote. Modou Lo ak Papis amuñu problème. Foofu nag du ma fa waxee en tant que chroniqueur wala en tant que expert, déedéet, dama fay wax en tant que frère, parce que amul wala boog su amee lu ma ci ump bariwul, ndax Papis la, Modou Lo, Issa Sow, Ibou Fall. Bi Papis nekkee Europe, Nicolas Faye, Nicolas jamono bii ñu koy xam ci làmb bareetul. Nicolas moo nekkoon séeréeru Modou Lo bu gënoon a ës ñii 10 000 yoon. Xataraa yi Nicolas defal Modou Lo, Papis mënu ko, Serigne Ndiaye mënu ko, keneen mënu ko. Junior yàggalaaye bëre nga ñëw ba nga yónni nit mu ñëw ba suñu kër jël sama ngemb, ñi ko ñeme bareetul. Wala déet, pénétrer suñu biir kër, ñi ko ñeme bareetul, te Nicolas Faye def na ko. Modou Lo am na fi combat, ñuy wër turu mbër ma ak baayam, Nicolas Faye moo ñëw ne leen diw la baayam tudd, diw la yaayam tudd. Te tey Nicolas ma nga Europe toog, ma koy nuyu de passage di ko wax ni nam mën a cere. Waaw, mais dama ne la Modou Lo, Siteu am Papis Xarañ Lo amuñu benn problème. Déjà Papis ñu bari xamuñ ñu mu sant, Papis Xarañ Lo rek ngay dégg. Kon Modou Lo loowam gi barkeel na jëm ci Papis. Na nit ñi bàyyi ñuy ànd. Gisuma Junior Gueye ci kanamu galaay rek ma ne naa wax non. Papis dafa war a voyager, mais Modou Lo soxorul soxor gu toll ni Papis. Ok, biyem ci ëpp ci face à face 2 heures de temps, ñu yokkaat ci 60 000 pour mu dem Europe. Loolu yokku na dépense kër Papis, day dem. Loolu amul solo. Départ Modou Lo Ama Baldé, Papis ñëwul ci face à face yi yu bari. 2 heures Sen TV bi mu fa ñëwee, face à face boobu yeggul, Papis a doon dawal. Yéen des bi mu ñëwulee dafa tax Modou Lo bañ a daan Ama Baldé. Ah, Modou Lo ak Siteu ñooy xeex. Papis ci yàgg yàgg ci buntu teen bi lay yem. Waaw, Modou jàppal fee wala fële rek la mën, waaye lii jeexal Modou la. Na Sénégal bàyyi ñuy ànd ñu ci wax leneen. Junior, beneen bi ma ci yokk mooy ñuy tuddee seen bopp Mara, nan ragal Yàlla.
Mara yaa ngi wax de.
Junior, Junior, ay almer boo fa demee kenn du fa jàmbat xumb. Tekkaara la fay jaaxal nit ñi. Boo demee yoo fii da ngay gis 30 voisins yi dendee, kenn du yeewu jox sa morom loxo. Ku ne yaa ngi sa pax tëdd di xaar saa. Yàlla may na nit di la wax lii ñëw suba, waaye ginnaaw bi mu la ko mayee dala cee tegal nga noppi. Junior, ku xam du wax, ku mën du bëri bruit. Bërigo bu fees du def bruit. Suñu classe gu feesul gii doo ngay nekk ci biir bërigo yi xandang xandang yi.
Macha Allah.
Nañ dellu ci Yàlla, xam ni dunu ay apprenti Yàlla. Ay doomu aadama lañ, te gémmiñ guy yëy riibaa muy wàcc di dem ci sa mbàq, doo ñaan Yàlla lum la may.
Dëgg la.
Maa la wax.
Galaye, sama dernière question, damay ñëw ci état wu ñaari mbër yi. Siteu nag gis nañ ko mu am forme loolu. Ba pare nag yokk poids. Modou Lo aussi gis nañ ko mu nekk ci forme loolu, waaye itam nag gis nañ ne dafa xaw a volume tuuti ci combat bi. Ndax nga ko jàngatee?
Waaw, combat bee ni toll, ah, Siteu man ci sama gis-gis waroon naa ëpp nii, ndax njool la te am na moyens yi, am na fugu bi te yàgg na ci làmb. Siteu dootul gan ci làmb, wala boog bu dee gan ci làmb, turam nekkatul gan ci làmb ak dayoom. Kon man jàpp naa ni combat bi Siteu daa waroon ñëw ëpp Modou Lo deux fois. Ba tey utiliser rallonge am rek. Njool laa, foo dal ci sama yaram war ngaa daanu ndax ndaama nga. Modou Lo nag, man volume bi nit ñi di wax, wax dëgg fa Yàlla gisuma ko. Diggante nag bi mu bëreeg Ama Baldé bay ñëw di bëreeg Boy Niang, gis naa changement bu gën a sincère ci bi muy bëreeg Ama Baldé. Xëy na nag bii bu simmee ko ñu gën koo gis, mais koroog seen shooting yooyu ñu wone, wax dëgg fa Yàlla ñaari mbër yi boo ko doon calculer ci état de physique, 50-50 nga koy def.
Neexoon nañ ko.
État de forme 50-50.
Ci wàllum doole ko.
Waaw, ci wàllum doole buñ jàppante nga koy gën a gis, mais daal su ma doon jox ci wàllu doole tey ba tey Modou laa koy jox. Lu tax ma koy jox Modou Lo mooy y a 3 ans Modou Lo day continuer di entraîner. Daa jël Eumeu Sène, jël Ama, combat ba yàqu, mu continuer. Ci biir bi mu jëlaatee Ama, combat bi di taxaw, mu jël Boy Niang. Boy Niang, Ama Baldé, Modou Lo ci un mois 20 jours, moins de 2 mois la bëri ak ñoom. Novembre, janvier, décembre dox seen diggante. Kon novembre 2023 jigoon na Modou Lo, janvier 2024 jigéen na Modou Lo, te ñu ngi bëriwaat ci novembre 2024, le 24 novembre 2024. Ñu xool ñu wane di mujjee gëtëm. Waaye Mansour Ba, li ma koy ñaax ak waa Parcelles ak Jàmm Gën ak Caaroy ak Pikine, lu tax ma tudd Jàmm Gën, Caaroy, Pikine, mooy tey ñun nit ñi nañ jël sunu matuwaay, parce que nag Siteu ak Modou Lo ñoo jël avance.
Junior Gueye ak Galaay ne dañ ciy fayeeku ji ba romb benn Ibou Fall wala benn ambaaji bu wàcc di ñibbi këram, nga dab ko di jël alalam, kooku supporter yóbbootu la. Na sécurité bi, service d'ordre bi gën a bari ci yoon bi. Man loolu laay wax quoi. Mansour Ba, ma la koy ñaan, li ko dalee Unité 10 ba Technopole Canada laa njort ni fa la Modou Lo di jaaree. Siteu moom su ma juumul autoroute lay jël dugg Technopole. Kon ngalawaay na fa sécurité fa bari ba Sénégalais yi nga xam ne làmb nekkul ci seen xel ñu mën a am conscient wu xam ni dimanche su ma liggéeyee lundi ba samedi, dimanche laa mën a seeti samay mbokk wala samay xarit, ma dem ci jàmm ñëw ci jàmm quoi. Violence boobu na ko nit ñi, na ko jeunesse bi bàyyi te xam ni ñoo waxoon Pastef la ñu bëgg. Kon liggéey mooy defar suñu réew. Sàcc ak fen yóbbuwu la fen, lum la may tey suba da koy nangu. Bandi nag moom ñaar yi la am, dee deewu kaña mbaa yàgg ci kaso bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Macha Allah, lan mooy sa dernier kàddu, Galaye Mbaye?
Waaw, santaat Yàlla, julli ci yonent bi rek, di nuyu suma yaay, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, sama baay bu tedd bi fa mu nekk Yàlla na ko gënal fii mu jóge, di nuyu waa Malika aussi ndax sama yaay fa la dëkk tey, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, rawatina Unité 5 bi ma sama kër baay newoon. Tey maa ngi yeewoo Unité 6, di la siyaaraat yow bu baax, di wax ni bëgg naa trop ndax Infos Rewmi la woon ba tey seet si ma. Yàlla na doon ay télé télé. Junior, barke alxuraan, damay fier ci su ma gisee koo xam ne ñoo nekkandoo woon, tey mu yor yëfi boppam di dox. Man nag bañu ma ko, mais temps bi moo ma ko mayagul, mais maa ngi ci yow. Moo tax su ma gisee ku mel ni yow, ku mel ni Baye Sidi Mbaye Mira, tout récemment wax naa ko Junior, damay kontaan parce que damay xam ni Junior Yàlla mooy dogal, mais yelloon na sax lu ëpp lii. Barke Serap Fall, yow xam nga li ma la wax bu baax a baax. Junior, rajo internet bokk nga ci jeune bi ko créé. Man xam naa li may wax, di ci animé par weekend, émission yi doy waar, ñëpp di ko koj. Barke Seexul Xadim, xam nga li ma la wax bu baax a baax. Ñu daan ñëw ba ci man mii tey su ma daan participer, yaa ma doon woo di ma wax: "Galaay, kaa ñu gëm lii day dox." Kon tey su ma toogee ba Junior nëbboon seet si ma nag, te seet si ma waroon romb fii, loolu rek ma déranger, mais du leneen. Yàlla nañu Yàlla fal cat te yëkkatiñ ci kaw ci kanam, que le meilleur gagne.
Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.